Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Waaw, comme ni nga ko xamee rek, ñu ngi fii tey ci Pikine Tali bu mag. Wax dëgg Yàlla, di fi amal màjjaal ànd koog benn galang Zikrullah. Li koy ñi koy amal nag di SOS Ndiamé. SOS Ndiamé nag, ku nekk war na koo xam jamono ji, muy station boo xam ne day yëngu ci social bii kër Cheikh Moussa, waaye tasaare ko fépp. Nga xam ne mooy jàppale mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci seen wérgu yaram. Mu doon lu am solo loo xam ne war na ku nekk, waaye ku nekk tamit war na cee def kéem kàttanam, ndaxte dañuy wax ne SOS Ndiamé bu amalee màjjaal rek, dafa fekk ne xëy na mu sës, waaye bu fekkoon ne lu mën a ñàkk la day am, maam duñ ko def. Kon nan lañu mën a fexee ñun mbokki taalibe yi, góor Yàlla yi, nan lañ war a mën a def ba jàppale mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci seen wérgu yaram, te wax dëgg Yàlla ñu am ay problème financier pour mën ko saafara? Su boobaa nag, ku nekk day xam ne loolu farata la, ndax damay wax ne balaa ngaa yëngu ci dara da nga am wérgu yaram. Mooy li tubaab di wax ne la santé n'a pas de prix. Kon ku ci ne rek na ko def yëfi boppam. Ku ci ne foo mën a ne ak daara joo mën a bokk, jàppal ne tey li nuyu waa ji ci tawat mën naa xëy nuyu la, donte ñaanaluñ ko kenn. Kon nag war na nga def ci jéego ni ki tey bu fekkoon ne sa mbokk boo bokkal la, sa soxna mbaa sa doom am jafe-jafe, niñ ciy jógee, niñ ciy defee ay jéego, noonu la waree képp koo xam ne ni rek yaa ngi ci biir kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, wala yaa ngi ci biir Sénégal gi ak foo mën a nekk sax ci àdduna bi, war na la nga def jéego jëm ci SOS Ndiamé.
Di béggee mbokk taalibe yëpp, di wax SOS Ndiamé kuréel la boo xam ne mu ngi jox ci wàllu social. Buñ ko waxee rek mooy ndimbal ak yërmande. Di kuréel boo xam ne waa kër taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, waa këram ñoo booloo def benn say di jàppalante, ndax dañuy xam ne góor Yàlla, góor Yàlla rek ay mbokkam. Te Cheikh Moussa loolu la daan faral di wax ne jàppalante leen, dimbalante leen, lu waaye tane moroomam na ko dimbali. Te ñu xam ne doole yi tolloowuñu. Di nga gis jëmm Yàlla joo xam ne Yàlla day na wàccee ci moom tawat, waaye nag manque de moyen boo xam ne fameem am na ko, tax na ay mbokku taalibe war koo jàppale te Yàlla rek tax. Kon SOS mi ngi dox ci loolu, di mam association boo xam ne membre bu ci ne sas nan la chaque fin du mois nga am loo xam ne da nga koy dugal ci kees yi. Kees googee nag xam na ne loolu amaana liñ ci bëgg yëpp mënuñu ko cay def. Moo tax SOS di organiser lu ñu naan ay majjal. Ngir lan? Ngir gën a may doole kees bi nga xam ne mboolem góor Yàlla boo xam ne tawat na nekk ci kër gi, ñu fexe ko cee dimbali te Yàlla rek tax.
Ñu gën a xam SOS lan moo ko tax a jóg. Mbokk taalibe yi, dafa nekk association boo xam ne maanaam ay ndaw ñoo ko formé. Wax dëgg fa la boobu ba léegi ñu nekk di def ay majjal ak def ay mensualité chaque fin de mois, lu waay am di ko barkeloo ci këll gi, moo xam Wave la wala Orange Money ak ça, di def ay majjal nag. Majjal yooyu, wax dëgg fa la, départ bi daan nañu am effectif bu baax, mais dem nañ ba ci biir, maanaam dafa mel ni bu ñu wootee màjjal sax, ci def ay émission ci groupe yi, def ay publication, def ay affiche, ba nga yaakaar ne gars yi dinañ teew, mais da ngay dem ba ci jour da ngay doo lu néew ngay gis daal. Te loolu maanaam damay waxat góor Yàlla yi, maanaam loolu nañu bàyyi SOS Ndiamé xel bu baax a baax a baax. Da dem mbir moo xam maanaam amul lu ko gën a kawe ci jaamu Yàlla. Sa mbokk taalibe tawat, nga dajale sa dërëm, sa ñaar dërëm, maanaam pour mu faju, loolu amul lu ko gën a kawe. Moo tax maa ngi soññaat góor Yàlla yi, di leen ci woowaat ci SOS, maanaam ñu nuñ ci mën a jàppee nañ ko jàpp. Bu ñu
Doo xaar ku la ci woo, yaa xam nag noo foo mën a féetee, daraja boo ci mën a am ak koo mën a doon ci biir ëxlu bi rek, maanaam jéego sekki jéego ci SOS war na la. Solo waaw, xam nga SOS moom déjà balaa nga cee dugg da ngay barkeelu, maanaam carte membre bi da nga koy jënd 1000 francs, am 2000 nga dugg pour mën déjà ñu mën la ajouter ci groupe bi. Leneen li, boo duggee ba noppi nag, am na lu ñu tuddee mensualité. Mensualité yooyu nag, ku ci ne weer bu dee da ngay barkeelu ci numéro Mame Cheikh Thioune di sunu trésorier, 77 729 60 60. Bu ko defee moom mu jël somme boobu noonu, mboolem loo xam ne kaala rek ñu war koo jàppale mbokk taalibe mu jëm ci loolu noonu. Léegi nag bu demee ba mensualité yooyu sooxe, wala boog yenn ci góor Yàlla, am na ci nag ay particulier, ay góor Yàlla yoo xam ne dëgg Yàlla dañuy jékki-jékki rek Barkeelu dara, donte sax du mensualité, pour rek jàppale ko mbokk taalibe yi. Muñ nee nag ba loolu sooxe nag, ba sooxe ba sooxe, te lu ci ëpp day sooxe, ndax bëri na ci ñoo xam ne xëy na dañuy wax nañ ay membre lañ, mais lu ci ëpp membre fictif la. Mooy jéego yi ci war, pas-pas bi ci war, duñ ko doxee. Bu ko defee, li ñuy mujjee mooy woo yenn mbokk taalibe yi particulier yi nga xam ne Yàlla xëy na am na lu mu leen may, wala ñu jëmal màjjal ngir rek mën a suqaliwaat kees gi seen.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.